Combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.
Sa tur ak sa sant. Combat bi maanaam ñoo ko fa am rek, dañuy ñëw rek jël dem. Ragal féere day xañ a wërsëg. Ragal féere day xañ a wërsëg. C'est endommagé les là avec toi, les mal avec toi, c'est social les petits de l'argent, c'est très dur. Yu wana përci përci dollar ay non bingi lingi suñu mbër lañ am. Dañuy ñëw rek jàpp daan. Dañuy yoore, dañuy doser stade bi maanaam ñoo koy feesal, ñoo koy moom. Bilaay walaay, bu boobaa di ngeen xam ne xale lañ yor daa vierge piso yàlla toppeewu ko dara bilaahi.
Sama gaay yëngal leen waay ah yee yow la yow tey ma rey la la yow tey ma rey la la yow la yow la yow tey ma rey la ah yee yow la yow tey ma rey la la yow tey ma rey la la yow la yow la yow tey ma rey la.
Laay si il te jàpp il te cabaxal le boy là, il est dangereux, il n'est pas comme une bëre.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ne tey mbokk yi ñoo ngi fii Colobane seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Ñagas 2. Ñagas 2 leen seet si, moo jàkkaarloo ak mbokk yi ki nga xamante ne mooy Laye Bruce Lee numéro 2, moom la war a jàkkaarloo le 20 août ci combat bi nga xamante ni ñoo ngi ciy nuyu ki nga xamante ni mooy Fallou Ndiaye, ñital Ndiaye production. Combat bu mag bi nag dox ci diggante ki nga xamante ni mbokk yi mooy Jeex Jàmm ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Diop 2. Ñoom ñaar nag mbokk yi ñoo war a bëre combat bu mag bi, waaye nag mbokk yi di leen fàttali ne am na combat yu neex yoo xamante ne am na ci ndax diggante Boy Jules ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Bécaye. Xam nga combat yi daal bari na bari goo xamante ni defe naa ne le 20 moom képp koo xamante ne ñëw nga stade rek defe naa ne di nga doyal ambiance, te defe naa ne di nga gis culture, te di nga gis bëri, di nga gis xeex. Tey nag maa ngi fi ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Ñagas, mu bàyyi ko mu nuyoo rek ndax defe naa ne combat bi wàccaay li yàgg na ndax préparé nañ fi ba waaj ba combat bi yàqu, ñu jàppaat ko combat bi yàquwaat. Waaye nag loolu lépp mbokk yi bu ngeen ko gisee di ngeen xam ne bu mbëy ñëwee le 20 di ngeen xam ne ñi wàcc nañ combat bi te tëdduñu woon di nelaw. Ñagas, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw ma sant yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama waa dëkk Kombelaan, uma seen fay, di sant mbooloo lu ko wër lépp, waaw, di sant waa Colobane, uma seen fay, waaw, di sant ñëpp daal.
Di sant ñëpp, defe naa ne am na solo. Mais Ñagas, combat bi wàccaay bi yàgg gi mu yàgg, defe naa ne arrangé wu leen sax, mais day tax ngeen gën a pare. Wàccaay yàgg na de.
Waaw, yàgg na trop moom wax dëgg, ndaxte nga am combat ñu jàpp ko ba mu des 2 jours mu yàqu, ñu jàppaat ko ay 2 mois, xam nga kon loolu yàgg na, yàgg na trop, métti na itam, mais dañ koy sant yàlla, xam ne yàlla moo ko dogal noonu quoi. Waaw, gëm yàlla rek, waaw, di waajaat nag, nekkaat si waajtaat bi bu baax baax, lu ñu doon def benn ñu def ko fukk, xam nga dara bañ noo bet daal, loolu mooy job bi.
Loolu mooy job bi. Defe naa ne njëkkoon nañ fay ñëw waxtaan, ma ne la dafa mel ni ki nga jël bi nga koy jël xamuloo ko, ndax ñi nga doon bëreel par rapport ak moom defe naa ne différence de poids am na ci lool sax. Est-ce que bi ngay jël laay gisoon nga ko? Parce que laay nag gars yi dañu ko gëjoon gis, mais keroog bi mu ñëwee signature gis nañu poids bi mu yokk.
Non, poids moom, poids boobu moom la intéressé, man lijjantiwuma lool. Man jàpp naa ne pour amul poids sax, man gisuma si moom poids. Yéen a jàpp na daa am poids ak daa am poids, mais moom poids am jaaxaluma quoi, ndax ñi may rencontré, ñi may dajal ñëpp, ñëpp laay brisé fuuf, te ja mën na ma te ñoo ko poids, ñoo ko doole, xam nga ma leen di def naka sudul noonu, kon moom waruma mën a jaaxal si dara.
Diisaay kon diisaay bu mu diis jaaxalu la.
Bàyyi ma ko xel sax, xaw ma ne sax ndax diis na, lese la si man de, pour man jàpp ma ne sax ndax diis na quoi, ndax bu jour ba ci la ñuy xam ndax diis na wala diisul, voilà.
Mais Ñagas, bu mu la déggee ni ngay waxee, Ñagas dafa mel ni dafa am benn détermination bu Ñagas di dégager.
Non, li nekk si man la, man damay appliqué, te xam naa ne carrément képp kuy taxaw fii, muy Modou Lo, muy Reug Reug, muy Balla Gaye, ku ci taxaw noonu laa lay appliqué. Waaw, ku ci taxaw noonu laa lay appliqué, te Laye Bruce bu taxawee jour ba dama koy appliqué. Bàyyi moo benn xel Mbër amul mbër bu Yàlla sàkk ma lay bàyyi xel. Jamais de la vie. Man li nekk si man la.
Keroog dama ko gis bi mu ñëwee seen signature bi, bi mu taxawee moo ngi ñàkk di siit bañ ko sax ba dafa nëbb état de forme bi, sol ngandam yére pour bëgg la nëbb li nga xamante loola naa andi.
Loolu moom sax moom moo dem bay bàyyi xel di sol ay ngandi bolog, ay ngandi yére. Ah, loolu moom la intéressé quoi. Bu soloon seulement sax garaawut, mais na sol douze jàllaabe teglante ko ba nga xamante ni kenn du gis yaramam. Ma loolu ça me dérange pas, mais li war na ne ko bu ma ko jàppee mu jeex. Loolu ci jour lamb ja nga koy xam. Jour lamb ja na taxaw rek dëggal boppam, bañ a avancé, bañ a arrière, bañ a def dara, voilà.
Dañu gis sa combat yu ci bari xeex bi da ci bari, te ku xam Ñagas, ku xam Laye Bruce Lee, xam na Laye dafa bëgg xeex te dafa mën a xeex. Est-ce que yaa ngi seetaan Laye?
Xoolal ci jour ba la ñuy xam ndax moom xeexkat la wala du xeexkat. Bu taxawee dëggal boppam riposte dëgg, ma jàngal ko nan la ñuy xeexee, voilà.
Yaa ngi moom ku dàq xeex?
Maa ko dàq xeex, maa ko dàq bëre, maa ko doole, maa ko fit, maa ko sañ-sañ, lépp lu nekk si lamb maa ko dàq.
Loolu lépp boo ko ëppee Laye, làmb ji jeex na.
Voilà, kon moo ne lamb ji sama lamb si kàttanu Yàlla, lamb ji sama lamb lay doon.
Lan ngay wax Laye bi?
Di ko wax moom na pare rek, waaw, Yàlla may ko jàmm ak waaw ak wér quoi, ba jour lamb ja dara bañ ko dal, ba jour lamb ja rek mu ñëw ma daan ko comme ni ma doon def ay morom rek, waaw.
Non mais loolu yomb na de, mu waaj rek ñëw nga jàpp daan.
Waaw, ndax dama xam na damaa xam man ak moom duñu benn quoi. Voilà, moom ay qualité bëreem jaaxaluma, ku ko gën a saf sax ay qualité bëreem jaaxaluma quoi, ndax boo nee bëre rek lépp loo xamante ni muy wàllu bëre moo ngi si man, kon kook jaaxaluma dara.
Da nga bëgg a wax ne bëri Laye xajamul.
Suwaay bu roi des bu dee bëree rek bëre, ah, maa ko dàq foofu seen waa équipe bu ma fa ñëwoon, ah, ñoom ñëpp ma jàngal leen bëre. Man bëreegu ma de, samay combat gisagoo ko si làmb ji, bëreegu ma, bëreeguñu, te si kanam ngay xam ndax bëreeguñu.
Mais voilà, lan moo tax nga dàq ko bëre, dàq koo xeex ba pare bëgg ba jël avance am bëgg bëre ak moom?
Ñàkk adversaire moo tax ma jël ko, ñàkk adversaire moo tax ma jël ko, voilà. Mais au moins adversaire lu mat 12 adversaire, ku ñëw delloo avance, ku ñëw delloo avance. Ah waaw, xam nga ne loolu moo grand combat yi, ñi grand combat spécial ñëpp ñuy wax noonu, amul ci kaw ba suuf koo xam ne jox na ma ko Ñagas. Ku ci nekk proposé na ko Ñagas mu bañ. Ñoom ñëpp nag ñi war a bëri ci jour combat yi, ñi nga xam ne maa ñoom ay génération lañ, li may wax ñoom xam nañ, xam naa, voilà.
Mais le 20 Ñagas naka la war a ñëwee stade? Ñagas lan lay waaj ak waa Colobane?
Waaw, comme ni ma daan waaj rek ak samay mbokk, waaw, comme ni ma daan waaj ak samay mbokk, sama waa dëkk, waa Kombelaan, ñoom dañuy ñëw dooleel ma, ak waa Bawol ñëpp ñëw dooleel ma quoi. Bàyyi ma benn dëkk boo xamante ni moo ngi wër Kombelaan nekk turu Bawol, ak waa Colobane, aw ma seen fay, muy xale yi, muy mag, muy ndaw, ñoom ñëpp aw ma seen fay. Ñoo may jàppale guddeeg bëccëg, billaahi, ñu ma taxaw nice. Sama staff nag aw ma seen fay, billaahi, dañoo son ci man, sama staff dañoo son ci man. Man lépp loo xamante ni instant ni sax liggéeyu ma, mais sama staff ñoo may dooleel, ñoo may yokk lépp quoi. Lépp loo xamante ni daal war na si man, sama staff ñoo si ñoom la nekk, ñoom ñoo ko yor lépp. Xam nga ku toog lu mat un mois liggéeyoo, sa staff jàppale la guddeeg bëccëg, matin soir, ah, kon xam nga ne aw ma seen fay.
Fi mu toll da ngaa arrêté liggéey bi, entraîné na ñëw tëdd.
Waaw, arrêté naa liggéey bu yàgg depuis un mois. Waaw, sama waa staff ñoo ma yor quoi, matin soir nag, lépp loo xamante ni nekk na si man ñoom ñoo ko ci def, ak waaw ak sama yaay awaloo ba ma fayam, day son ci man guddeeg bëccëg, matin soir, waaw.
Kon fi mu toll nii moment bi ñaata séance ngay def?
Waaw, instant moom wax dëgg wàññi naa ko quoi, deux séances rek laay dóor quoi. Waaw, instant yi deux séances laay dóor, waaw. Récupéré naa si, waaw, matinal, waaw, entraînement contact. Waaw, kese, waaw.
Lan ngay wax Laye Bruce Lee?
Ah, di ko wax moom na préparé rek comme ni mu doon préparé yeneen combat am, xaw ma day yokk, xaw ma day wàññi. Waaw, mais poids bi ma gis baaxul de, poids bi baaxul de, bu yeboo mu toj ko de, baaxul de, lii ma gis ni baaxul de. Non, baaxul, li bu jour baa lay xam ne ndax baaxul, dinaa ko jàngal bëre de. Waaw, dinaa ko jàngal bëre, dinaa ko jàngal xeex, waaw.
Mais ñu gis le 20 nga bokk koog say morom, say nawle, xale yoo xamante ni bu ñu ñëwee defe naa wàllu mobilisation, kenn ku ne xam ne boo yi gën a bari mbooloo la Njaay dajale le 20. Ñagas 2 lan lañ mën a xaar ci moom le 20?
Bu jour boobaa képp kuy mbër da ngay toog, man maa yëngal, maa moom, maa pauvre, waaw, maa gën a xajami supporter, maa ëpp mbooloo itam si kàttanu Yàlla. Te jour boobu dañuy xam ne Ñagas moo ëpp ci làmb ji mbooloo. Voilà, jour boobu ci stade ñi war a bëri ñëpp du ma seen morom si mbooloo, si combat bi lañ koy xamee, maa la ko wax. Waaw, instant ñëpp pare nañu quoi pour dooleel Ñagas, pour dooleel seen mbër, waaw.
Kàddu yu mujj ba amoon, kàddu yu mujj lan la?
Waaw, di santaat rek, damay sant quoi, di woo, waaw.
Bàyyi ma wax dara laay quoi. Sama gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp. Mais laay xamal ne xolal kii xale la, dañ ko yàqamti. Barki Seydina Muhammad, dañ ko yónni te yàqamti ko. Yow terewoo ñoo dem, dañ lay romb, xolal comme ni ñuy rombee say morom. Barki Seydina Muhammad, kii benn affaire lañ ko sant: entraîné, tëdd nelaw, moom lañ ko sant. Te incha Allah su nekkee góor Yàlla nga, lu ngay ñoddi ñeme nga ko, an tollal lu la neex, ñu lijjantiwuñ la. Barki Seydina Muhammad.
Ñoo ñëpp waaj, ñoo ñëpp ñoom je m'en fous si ñoom quoi. Maanaam ñun waa Colobane ñooy pare incha Allah. Te xolal te rew ñoo dem de, dañ lay romb jàll comme ni ñuy rombee say morom. Barki alxuraan, taxoo ñoo jóg maanaam. Déggoo lu ma la wax, taxoo ñoo jóg, tollal lu la neex. Dégg naa da ngaa tegle ay jàllaabe bi yoon, xoolal ay grand boobu ngay tegle su la neexee ñëw. Ñun daw ñu daw ñu yoole boobu, barki alxuraanul karim yi, taxoo ñoo jóg. Mbër mën ngaa yegali kii taxu ñoo jóg.
Kàddu yu mujj.
Waaw, di woo gars yi rek, di woo ñëpp quoi, di woo waa Colobane pour ñu ñëw jàppale ma, dooleel ma quoi. Xam ne billet yi instant yi, waaw, mooy la ñoo war a ñëw jàpp ci billet yi quoi. Ku ci mel ni waa Molit, maa ngi di woo bu baax ci làmb ji ñu jàppale ma. Waa Fora Diamaguène, chauffeur clando yeeg ñëpp maa ngi di woo. Waa waaw, chauffeur clando yi maa ngi di woo. Waa Thiaroye, képp kuy ferrailleur, man maa ngi lay woo pour nga ñëw jàppale ma si combat bi. Xam nga, ñu dooleel nu quoi. Waa Saldevane, waa Défoncé, xam nga, di waa Makati Colobane, ñoom ñëpp nag maa ngi di woo kaw ba suuf ñu ñëw dooleel ma. Xam nga, di woo waa Gorée. Waa Gorée dama fa am fan club bu rëy, di leen woo ñu ñëw jàppale ma si combat bi, dooleel ma bu baax a baax. Auguste Senghor, billet yi bàyyi naa ko sa loxo. Thierno Ndiaye, waaw, combat bi sa combat la, bàyyi naa ko sa loxo. Waaw, dama bëgg nga ñëw jëndal ma booy yëpp, xale xale, mag, ndaw, ñoom ñëpp ñu ñëw dem lamb quoi, nga jël ticket nice. Xam nga, ay ticket, ndax booy yi bëgg nañoo dem quoi, mais amuñu ay ticket, amuñu xaalis, dañuy jàng, ay élèves lañu. Xam nga, di leen woo si lamb ji, ñoom ñëpp ngeen ñëw jàppale ma quoi. Dama bëri booy yoo xamante ne ni mosunoo dem lamb, te ci combat bi lañ préparé pour dem lamb. Xam nga, monsieur le maire Jib Thiaw, borom Réfane, combat bi, waaw, bàyyi naa ko sa loxo. Yooyu itam di la woo bu baax a baax nga ñëw jàppale ma si combat bi, jàppale waale ma bu baax a baax sama supporter yi pour ñëpp ñu mën a ñëw mobiliser quoi, bokk bokk dem. Waaw, di woo kii nu mu tudd waay, sama grand bi nekk Touba Toul. Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax ci lamb ji mu ñëw jàppale ma. Instant ndimba rek la ñuy laaj quoi ci billet yi, man na billet yi jeex rek. Waaw, loolu laa bëgg quoi, pour gars yi mën a ñëw, xam nga, ñu dem ci lamb ji, boo yëpp koñ bi ñoom ñëpp daal ma tas affaire yi quoi, ku nekk mën a am billet quoi. Di leen woo si lamb ji, ñoom ñëpp ñu ñëw, waaw.
Gis ngeen mbokk yi, am na solo. Defe naa ne wax nañ li mu bëgg aborder combat bi ak li nga xamante ne loolu la ci combat bi ak wàllu mobilisation bi nag surtout, parce que defe naa ne nag promoteurs yi dañuy bëgg mbër buy mobiliser dafa am koo fàtte.
Waaw, Ahmed Dieye, Ahmed Dieye borom Touba Toul. Waaw, maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàppale ma si bu baax a baax. Gis naa ni ngay jàppale yeneen bëri nag, te man Ñagas 2 doomu Bawol laa. Waaw, doomu Kombelaan, doomu Refane, doomu Touba Toul, doomu Ndiane. Moo bëgg lépp di ngay jàppale yeneen bëri nga ñëw jàppale ma si, dooleel ma si gaayan. Waaw, pour booy yëpp mën a dem lamb ji. Instant lamb ji dama ko bëgg a duy quoi, combat bi dama ko bëgg a duy ba mu fees del billaahi, ndax booy yee ngi nii amuñu billet, te si lamb ji la ñuy waakaar billet yi gaayan, amuñu kenn ku ñu jàppale nag. Man maa ngi tal sama loxo ñëpp daal, leen ñëw leen ñaan ndimbal quoi, ngeen jàppale ma si combat bi, ma am si ay billets yu bëri, bolok yëpp jeex quoi. Xam nga, loolu laa bëgg si kàttanu Yàlla. Waaw, combat yi bàyyi naa ko seen loxo.
Gis ngeen mbokk yi, mbër yi jàppale rek la ñuy jooy, ndax defe naa ne bu ñu ci jàppee rek journée bi dina gën a taaru, te defe naa ne lépp lu ñu ci bëgg nañ ko am, ndax nag waaj ba noppi booy génn te amul lu leen yóbbu stade, defe naa loolu tamit amul chance. Waaw, waa Cité Barak nee na ñoom ñëpp Ñëpp.
ñëpp, waaw. Waa Colobane, waa Cité Barak.
Sant bi nag day doy.
Waa Cité Barak préparé nag combat bi, seen combat la, préparé ñëpp ak waa Colobane, au moins seen fay daal. Waaw, nuyu naa ñëpp nag, sant naa ñëpp, gërëm naa leen ñëpp.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma leexu lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem kër ñun ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Dem waay.